Tey nag ñu fii kër guy gi, kër ndaanaan, kër champion, fekk fi Lirou Diane, ndaanaan champion, monument Guédiawaye, fekk fi ki nga xamante ne mooy Ketchup, Bousse, Ñambaan, ñoom ñëpp a ngi fi ak Bou Siteu. Ndax nee naa leen lu dul jàmm jàmm ko gën, te ku ne xam na ne àdduna amul solo, njuumte du ñàkk, nit doo ngay juum. Guy gi di nit ku baax, comme ni ma koy waxee, xol bu rafet la yor. Bou Siteu tamit di xale bu baax, erreur nag mënut a ñàkk. Ñu ñëw fi nag di dox tànku jàmm, ndax ñun ñëpp Sénégal la, làmb la, làmb bu yàqoo ñun ñëpp la yàqul, bu baaxee ñun ñëpp la baaxal. Dañuy waxtaan, waxtaanee ko ndànk rek mu daal di jeex, ku nekk dellu ci li nga nekkoon. Guy gi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, d'abord Pël, ñu lay fay, sant Yàlla, jul jeune, sant sama ñaari waajur, nuyu sama sëriñ Sëñ Seck borom digal, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg ak wér. Waaw, di nuyu sama papa ak sama yaay. Maa ngi nuyu sama yaay Waré Sarr bu baax, sama grand frère Nas Mambay, Teda Bira, Adama Yaare Fall, képp ku nekk kër Waré Sarr rek maa lay nuyu bu baax, di bëggee nuyu sama koñ fii kër Fa Niass, Lamine Niass, bàyyiwuma kenn, ñi nga xam ne vraiment dañuy bëgg guy gi, école yi Mor Faram, bàyyiwuma kenn, président bi ak vice président bi, ñu ngi nuyu ñëpp, Pare Sila ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci école bi, ñu ngi leen nuyu. Nuyu suma rakk bu Siteu, nuyu sama grand Lirou Diane ak Njamb Xóor Njambaan Buusa, xam nga. Waaw, Marley booy fi nekk suñu limee dañuy juum. Moussa Mbow am lycée, booy yëpp daal, école lit ba yëpp a ngi fii daal. Waaw, nuyu booy yi bu àndal, booy kii dawal ko saret yi, nuyu naa ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Waaw, yee, nuyu naa ñëpp, waaw.
Ñu ñëw sa diggante ak sa rakk.
Waaw, non, yow jox sama rakk mu wax rek, man damay leer man amu.
Waaw, maa lay fay, maa ngi nii rek, am jàmm bu baax a baax. Waaw, sama diggante sama mag moom, di ko wala ma wax ne dama koy nuyu, di ko sant bu baax a baax, ndax maa moom la police ba lay nekkoon nii léegi. Moom nekk suma mag boo xamante ne, xam nga, maanaam lu yàgg dëgg la, Massa Ndiaram la woon, Cité Barak. Waaw, chaque jour moo wax ko, maanaam dëgg daal moo ñu fi indi, te moom sunu grand la, presque ñoo dundandoo lépp, guy gi mbapatam ak lépp sama kanam, moom maam Balla ak xam nga. Waaw, mu nekk sunu grand boo xam ba si combat moom jaagar jaagar lépp sunu kanam, parce que maa moom am na luñ dund, am na fuñ jaar, mais dama xool ba xool ne, xam nga, waaw, moom daal suma mag la, suma grand la, te pare naa tey pour ñëw jégalu ko, te parce que xale laa, te xale mooy juum. Ak xam nga ñi lay informer yenn information yoo xam te ni, xam nga, yàgg maa wax si bërëb bi, xam nga, di ay wax yoo xam te ne, xam nga, te xam nga rek xale laa tamit, moo loolu fëggu ak jeunesse, ak xam nga rek yaa ma gën a xam moo loolu, mais moom suma mag la, suma grand la. Waaw, di ko di tuubaat bu wér a wér a wér nag si lu xewoon keroog, di wax ne maanaam nekkul loo xam te ne lu ma sama tayef la. Waaw, di ko jégalu bu wér a wér a wér, di bëggee buusee, xam nga, boobu ba léegi bu mu déggee affaire ba mu amee lépp fekkoon na ko fa, mais maa leen di tuubaat bu baax a baax, di leen jégalu bu baax, te gis naa boobu ba léegi buusee, gis naa tànk yu mu si dox. Mu Njaay directeur woo na ma, xam nga, gaa yëpp ñoom Pape Mama Fall, ñoom ñëpp dox si ay tànk yu rafet. Waaw, ba Jéey production ñëpp. Waaw, di leen sant bu baax, di ñëw nag pour baalu si suma mag, te parce que imagine toi, maa guy gi 2015 ba léegi duñ laale, ba 2022, ban sens la am diggante boobu noonu? Guy gi bu si génnoon àdduna wala man ma génn si àdduna, nan la ñuy demalantee suñu dëj nan? Ah, te parce que maanaam lii nii am nii sax dafa baax, te parce que gëm naa ni man dinaa tourné waat, toppaat si ginnaawam, dellu si, xam ni kii suma mag la, suma frère la. Barke Alxuraanu Karim, bu ko neexee dimanche Fils de Balla, bu ko neexee maa moom ñu ànd ba stade, wan Sénégalais ni maanaam seytaane moo bëri doole. Mais def naa loo xam du sama coobare, du sama tayef, ndax kii suma mag la, suma grand, ba ma koy def tayu ma ko. Ak xama rek fëggu jeunesse, xale laa. Waaw, tey jii bu ma yoon tegoon loxo tamit, su ma taxawee te leen rek laay wax, maa tayu ma ko, tayu ma ko. Waaw, ndax xam rek moo loolu, man xale laa, on a de 24 ans, kon man xale laa. Waaw, moo loolu, di ko tuubaat bu wér a wér a wér.
Comme ni nga ko waxee, 2015 ba tey amul sens. Guy gi di sa mag. Ñu arrangé leen. Mu jeex. Est-ce que mën nga promettre Sénégalais que dootul amati ci àdduna?
Non, déglu ma la wax, lii dootul amati, maanaam lii sax dafa baax laa wax, te parce que imagine toi 7 ans doo laaleeg nit, mooy loolu, seytaan dafa bëri doole. Guy gi day def émission sax, nit woo ma ne man, xam nga, yaa ma gën a xam nga rek, xale laa tamit, man bañkat laa. Moom xam na ma, moom ànd nañ, dund nañ lu ne.
Moom man du ma taxaw fii sax di tagg sama bopp si kanamam, te parce que moom xam na ma. Waaw, maanaam moom, waaw, moom suma grand la daal. Moom moo ma yar maanaam. Barki Serigne Touba Mbacke.
Su ma déggee sa wax, xale nga, nga ne ci làmb bëgg tukki, ñu lay nax ne la maanaam dafa am lu xew, nga mer ci loolu wala?
Maanaam non,
daa am loo bëggoon.
Non, du cadre loolu presque combat la rek bii ma jugee woon, xam nga, gars yi defaroon ma contrat, ku ci mel ni Fallou Ndiaye nekk nit ku baax, xam nga, ma bëggoon ma préparer ji dem, xam nga, moo loolu am ku ma woo, xam nga, bëgg ma yóbbu, mais dañoo dem ba si biir, maanaam comme lu ma la wax rek, xelu seytaane, seytaane, waaw, nit ñi tudd fa turu guy gi, ne guy gi moo nekk say dossier ak nas. Man du ma nëbb, man damay wax li nga xam te ne moo am, te parce que man dëgg moo fi indi ak fexe nu sama grand ñëw àndaat ak suma grand. Kii suma mag la, barki Serigne Touba Mbacke, kii suma mag la, barki Alxuraan ko dama pare pour ñëw ñu nekkaat ci jàmm, te parce que amul benn sens. 2015 ba léegi 7 ans maa yow duñu laale, duñu wax. Yenn saa ay rumeur nit dalay woo sax di la wax si bu loo xamante ne ndeysaan amul, te yow suma grand nga. Waaw, dama ñëw nag pour tuub, jégalu, pare nekkaat sa ginnaaw. Maanaam soo gisee borom saret yi ñu fa tudd nii la mafia bi lu tax ñu ñëw fa, dama bëgg ñoom ñu toog ñu confirmer pour maanaam képp ku moom, képp koo xam te ne mer woon nga guy gi ndax Bou Siteu bis ni ki tey, loolu dama bëgg mu gars yi raxas lépp seen xol, xam ne kii suma mag la, suma grand la. Képp ku mere woon Bou Siteu ndax guy gi, maanaam nga jéggal ma te xam ne kii suma mag la, kii moo ma yar. Barke Alxuraanu karim, heure la woon mal attendre, xam nga coow li bëri na, ku nekk génn nga def vidéo, mais yàgg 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 kii man suma mag lay musa doon. Mais seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Maa ngi koy jégalu di ko tuubaat, te bu bëggee de maa ngi dugg ndeysaan si internet bi gis am kuy bind si commentaire naan guy gi lu mu la wax di nga tuub far force, far force damay tuub, te parce que kii suma mag la. Barke Serigne Touba Mbacke, wallaahi.
Am na solo, wax ji am na solo, ndax wolof daf ne tooñ lu mu rëy rëy, baal ma moo ko gën a rëy. Monument wu Géejawaay baa ngi nii, Liiru Jaan. Boo gisee tey say rak ñëw juum dellusiwaat jéggalu ci ki nga xamante ne mooy guy gi, ban yëg-yëg nga ci am en tant que monument?
Waaw, jërëjëf, maa ngi leen nuyu, di leen sant, di nuyu guy gi.